Xam nga, leb moom mbaccum dimb la. Am na lu ci neex, am na lu ci naqadi, xam nga. Parce que bu fekkante ne sa santé baax na financière, comme sa kër rek. Am nga oto bu rafet, am nga ay kër, macha Allah, am nga loo xam ne patrimoine la. Xam nga loolu moom mën nga di leb. Mais boo melee ni Thierno Diop nag, sa leb moom dafay tiital nit ñi. Léegi pour résumer rek, gis nga nguuru Ablaye Wade par exemple, nga xam ne bëri woon na ay, surtout à partir de 2008, ay crises yu ñu jànkoon teg, 3000 et quelques milliards ci 12 ans la ñu leb. Mais Macky Sall bi mu ñëwee, xam nga mu fekk situation boo xam ne embellie la, parce que ñëw na rek, baril pétrole bi wàcc, am na ay facteurs yu ko favorable yu bëri, ah. Ak tam peut-être seen xarañteef ñoom, mais am na ay facteurs yu ko favorable. Gën nañu am confiance sur Sénégal. Diggante 2014 ba 2018 rek, lu mu dee dee 10 000 milliards mobilisé nañ ko.
2000 milliards.
10 000 milliards.
10 000.
Waaw.
10 000 milliards.
10 000 milliards. Donc presque trois fois li Ablaye Wade leb ci 12 ans. Parce que boobu suñu santé financière moom moo ñu ko permettre. Vous voyez, taux de croissance bi yokk bu baax a baax a baax. Sénégal bokkoon ci ñu dëkk yoo xam ne risque de surendettement faible. Cinq pays Afrique subsaharienne, boo di jëlee dëkku Afrique nord, ay Maghreb ak yooyu ba pare, ñun bokk nañ ci cinq pays Afrique subsaharienne yoo xam ne dañu suñu risque de surendettement dafa faible. Donc te taux d'intérêt bi tamit, ça tourné autour de, bu dee euro booy, 6,25 %. Ci nguuru Ablaye Wade, diggante 2009 2011, taux d'intérêt boobu mi ngi woon 8,75 %. Parce que xam nga lu tax dañoo amoon ci benn embellie lañ nekkoon quoi, yor économie boo xam ne nit ñi am nañ ci confiance. Léegi dafa am loo xam ne nag choc la, moom moo ralentir loolu, choc exogène, coronavirus, loo xam ne du suñu coobare xëy na. Bi mu ñëwee, ñëpp a gis ne activité yëpp ñoom ñoo taxaw. Léegi lu mel noonu suñu économie yàgg na ko am, am nañ ko après 1973, crise du pétrole bi mu amee ba pare, choc pétrolier bi. Am nañ ko ci bi ñu amee ay sécheresse ba pare. Am nañ ko diggante ay 2008, loo xam ne crise alimentaire mondiale la ak crise énergétique mondiale ak crise financière mondiale jógee woon États-Unis, yaa ngi koy fàttali Mambay. Xam nga loolu ba tey du suñu coobare dëgg-dëgg. Mais li bees li nag, xam nga lan la? Li chocu incompétence notoire, notable, notifié, notarié moo ñu andil situation bi. Lii mooy problème bi tey. Te léegi man, ñoom détournement lañ doon wax au départ. Boo fàtte de, bi Ousmane Sonko toogee septembre boobu di jiiñaate ministre de la justice Ousmane Diagne, rappelé ko le principe de la présomption d'innocence, dañoo defoon ne Ousmane Sonko ba paree rek am na ñoo xam ne dañu leen di jàpp ndax sàcc. Wala léegi ñu bëgg a jógee ci détournement dem ci détournement léegi sémantique, mooy détournement des mots. Vous avez parlé de dette cachée en attendant cela à du détournement. Léegi il faut ñu wax ñu détournement bi ñun ñoo ko def. Ñoom ñu taxaw fi naan c'est un non-sens, un non-sens que vous avez induit vous-même. Cheikh Diba, parce que ci gouvernement bi la bokk, day dem cëng wala mu dem ngaay. Cheikh Diba, il faut ngeen wax ñu lu leer. Abdourahmane Sarr, polémique inutile, polémique inutile que vous avez induite. Loolu mënut a nekk, parce que li ngeen def dafa yóbbu réew mi marjantale. Moo tax ma ne choc incompétence la ba tey nii, ba tey yéen lañ koy attribuer seen incompétence. Parce que lii moo tax tey nit ñi amatuñu liggéey. Li moo tax tey Sénégal mi ngi leb. Et puis alerte yi yàgg na fii ci tribune bi JP Morgan di arrêté ak kii naan Sénégal dañ ko def sous-pondération. Mame Mbaye, loolu mars la wala avril, da nga ko fàtte. Ñi alerté di alerté di alerté di alerté, nit ñu topp benn pensée unique. Léegi wax ji pour mu ferenkulaay, Mame Mbaye, loolu tey dafa am war a am opinion publique gu Sénégal dañoo war a taxaw, muy opposant, muy journaliste, muy citoyen lambda, ñu taxaw ci affaire dette cachée bi, ñu dem ci cëng wala ñu dem ci ngaay mu leer, Mame Mbaye. Parce que lii nii dañ leen dénk gaa, mais ñun dañoo am droit am ku feebar fii réew mi nga faju, ku bëgg am liggéey nga am liggéey. Mais dette cachée, dette cachée. Léegi Cheikh Diba, boo ko dégloo keroog, su ma ko comprendre, léegi Mazars pare na rapport am yëpp, def nañ ko. Donc am nañ information yëpp normalement ci dette cachée bi, mais rapport yooyu duñ ko génne. Léegi dafa mel ni débat bi dañ ko bëgg a occulter. Léegi Jeune Afrique moo ñuy informer Cheikh Diba nangu woon naag bañ ñaag, Diomaye nangu naag bañ ñaag yooyu. Non, non, Sénégal ay institutions yi fonctionné la ñu am. Tuuma bi Ousmane Sonko yëkkati koo yëkkatu ci réew, parce que effet yi dafa ngand. Il faut que li ñu teg ko ci table bi. Waxatuma mbay mi, mbay mi yàqu na, parce que lii moo andi plan de redressement. Au lieu ñu promouvoir suuf si, mais ñi ngi xool sax ñu jël ay suuf yoo xam ne suuf béykat yi la waroon doon, ñu xool ni ñu koy séddee, maa duñ ko séddee sax ay gan. Hôpital Dantec bi nii ni ñu doon kaas naan Macky Sall bu ko laal, ñoom ñi ngi ko ciy dugal ba moytu ñu jël benn wàll séddee ko, pour que dañoo nekk ci mobiliser xaalis, yokku taxes yi, parce que il leur faut près de 800 milliards. Taxes yëpp ñu yokk naan ñu ay wàññi carburant ak yooyu. Sol bukki suli bukki fi ngay wàññi ay carburant, yooyu yaa ngi yokk yeneen taxes yi. Parce que lii c'est pire que le plan de redressement économique et financier bu Abdou Diouf, parce que plan boobu dafa am lu mu visé woon lu leer.
Loo xam ne nii résultat yi war nañ ko mën a gis, mais lii nii kenn xamul fan la ñu dugal nii réew mi, kenn xamul lii, parce que ba tey ñëw admettre ñu. Léegi ñooy restructuration la ñuy def wala duñ ko def, même loolu sax xamoon na dinañ ko def wala duñ ko def. Voilà, il faut que ñu leeralal ñu, Mame Mbaye.
Aywa, Mamadou Fofana, le Sénégal n'a obtenu que 30 milliards sur 90 milliards yi nga xamante ni ñu ngi koy chercher sur le marché de l'UEMOA, malheureusement.
Oui, xaj na d'abord mbirum Sénégal moom, soxna si, li ñuy gën a dem suñu taxawaay di gën a lambeer xelu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu war a jox. Li ñuy gën a dem également, ñuy gën a noter ay difficultés sur le plan financier. Et loolu li koy gën a wane moom mooy note financière Sénégal yi nga xamante ne nii day dégradé wu de jour en jour depuis 2024, 2025. Tey jii nii mun nañ jàpp ne ay agence de notation yoo xamante ni yu mag a mag ci àdduna bi wane nañ ne Sénégal jamono ji moom daanaka saawaay ci sukuraat la nekk ci mbirum li nga xamante ne nii mooy wàllum lebalanteeg ñoom seen. Autrement dit, moom mooy képp ku dugal sa xaalis ci Sénégal moom, jàppal ne moom yaa ngi koy dugal foo xamante ne nii moom daanaka moom da ngay parier, mën nga gagner ko, mën nga perdre, parce que réew mi ci guuta la nekk. Mu di Moody's, mu di Standard and Poor's, mais notu Sénégal dafa dégradé wu d'une manière terrible, soxna si. Mu di ne daanaka boo xoolee li ñuy wax moom mooy dafa ci wàllum bor bi, il y a une aggravation non seulement de la dette, mais ci lu jëm ci li nga xam ne moom mooy économie bi ci boppam. Mais économie Sénégal doxut dox goo xamante ne nii tey jii nii ku lebal Sénégal, Sénégal pare na pour war la mun a rembourser. Kon donc loolu rek jàpp naa ne mën na expliquer lii nii tey jii nii nga xam ne am nañ ay difficultés, parce que réew mooy lebal tamit te ñu ne la kat ci agence yi nga xam ne ci seen àdduna bi moom nañuy daanaka jël référence ci li nga xam ne moom mooy tolluwaay dëkk yi ak ci seen dayoo ak ci seen poids pour mën a attan bor boo xam te ni war nañ ko mën a fay wala waruñu ko mën a fay. Mais ñooñu la ñuy wax ci Sénégal ci boppam daanaka dafa jéggi dayoo. Et loolu nag bu fekkee ne boobu ba léegi la ñuy def moom mooy di leb, plus ñuy gën a leb, plus ñuy note di dégradé wu, plus ñu ñuy gën a wax ne réew mi de il y a une certaine vulnérabilité. Oui, donc loolu yëpp tey jii nii mën na expliquer li ni mel. Mais également xam nga décembre bu jotee tamit, la ci ëpp moom mooy budget yi. Ñi ci ëpp dañuy boucler seeni budget pour lan préparer wu li nga xam ne moom mooy année 2026. Peut-être tombé nañ ci mauvais moment boobu noonu nga xam te ne nii les budgets sont bouclés te am nañ ay jafe-jafe également peut-être pour jéem a waxtaan ak ñoom seen pour lever yenn montant yi nga xam te ni peut-être dinañu mën a dimbali véritablement comme ni ñu koy defee ñu delloowaat ko ci réew mi. Mais xam nga lan nag moo gën a garaaw te moom la ñuy def, moom mooy di leb pour di fay ay salaire. Foofu moom buñ fa xasee yegg, cela veut dire que moom réew mi moom bu ñu moytul ci nërmeelu gu doy waar la jëm, parce que bu dee da ngay leb pour sax ay investissement, on peut comprendre. Investissement yooyu mun na la permettre ngay amortir am ni ngay amortir investissement boobu noonu di la permettre en même temps ngay mën a fayaale bor bi. Cela veut dire quoi? Moo di ne di nga dugal xaalis bi ci foo xamante ne nii day jur koppar boo xam ne dina la mën a may et ngay fay li nga xam ne moom mooy bor bi nga leb pour mën a def investissement bi, mais également di nga mën a jëlee foofu noonu tamit di fa comp di am feneen fooy mën a dugal. Mais léegi suñu problème mooy non seulement ñun lebatuñu pour investir, mais dañuy leb pour di fay ay salaire.
Ay salaire.
Et loolu bu demee ba ci biir, ba kañ lay tenir?
Waa léegi 2026, est-ce que danañ.
Oui, on est dans l'incertitude. Pour 2026, on est dans l'incertitude. Est-ce que tey jii nii leb gi, rythme gii nii dina mën a continuer? Est-ce que tey jii nii dëkk yi nga xam ne UEMOA bu ñuy lever ay fonds feneen ak feneen, feneen ak feneen, parce que réew mi àdduna nag si que malakandoo. Ne pensez pas que tey Sénégal rek moom moo nekk réew moo xam ne oui soxla na xaalis, ñeneen ak ñeneen soxla nañ xaalis, et que ñeneen buñ ñu gënee ay notes mu leer na ñii ñoo gën a mën a gaaw a rembourser et que fii la xel gën a dal, mais ñoon duñ ko jëndeek Sénégal mi nga xam te ne nii réew ma daanaka dafa nërmel. Donc mbir yi doy na waar. Et loolu yëpp Thier wax na ko sànq nii pour passer la parole à Mame Mbaye. Xam nga wax ji lépp moo di ne saa waay wax naa leen ko fii nii, tant que mbir yi moom nii lay continuer Sénégal, Ñi fi nekk fii nii di jiite la ko jëlee te premier ministre ba wàcc ba ci suuf, réew mi moom man aw ma ci yaakaar te gëm naa ne ci nërmeelu gu metti nañ nar a gën a jëm. Te 2026 fii, attention, nit ñi ñi ngi leen di prévenir boobu ba léegi, def leen nànk te waajal leen 2026, parce que lu gën a tar 2025 gii moom ngeen nar a dund ci bu fekkee ne yëf yi soppeekuwuñ ci nii mu demee nii. Et puis beneen, peut-être daf may permettre ma chevaucher un petit beneen sujet. Yéen a ngi laaj 760 milliards muy Orange mi tàmbali tey 0,5 %. Waa léegi yéen boo leen nee léegi ñun si 1 % yi ngeen di dagg, ñii 0,5 %, ñii 1,5 %, ñii ngeen jël ci ñeneen ak ñeneen, ngeen ne carte kat yi naar baak ñoom seen 300 milliards, ainsi de suite. Waa mais état en contrepartie lan lay participer ñoom?
Waaw, moo tax Ascosen ne nañu réduire seen train de vie.
Mais wax ji, réduire train de vie bi sax dafa, xam nga ñaata nañ prévoir ñoom nee nañ ci yëf ya? 50 milliards. Ñun dañ ñuy ronk ñun daanaka ci lu tolloog 710 milliards, état 50 milliards moom lay joxe. Waa seen train de vie yéen doo leen ko wàññi, jéem a yooyofal askan.